Waaw, ma présenté leen benn installation, première partie évacuation plomberie bi. Élévation bi jëm ci kaw la, évacuation bi te bi moo nekk nii. Dem fële am tey culotte coudon huitième, continuer dem quoi, jël installation bi. Bi mooy lavabo bi nekk ci kaw. Soo continuer ne nga am chaise anglaise bi, moo def tey culotte, def tey ak bouchon quoi, pour en cas bu bougé nga mën ko déboucher. Avancé, defaat fële tey culotte ak bouchon débouchoir pour en cas sangukaay bi quoi, su bougé nga mën ko déboucher. Mooy seen noonu. Ok, fii sangukaay bi ci suuf la, moo continuer nii ñëwaat comme def chaise anglaise, am lavabo. Su porte bi ubbeekoo nii rek, porte bi day tafu nii quoi, nga am lavabo en face, am chaise, dem ci kii bi, sangukaay bi. Beneen bi moo nekk nii, beneen salle de bain bi. Bi moom salle de bain la woon quoi, mais dañ koy defaraat, dañuy décapiter après carreau bi ak yooyu yëpp. Lavabo bi moo nekk nii en face. Soo continuer nga am chaise anglaise bi. Chaise bi mooy nekk fii ci tuyau 125 bi. Soo continuer am kii bi, sangukaay bi, mooy tuyau 75 bi ngay seet noonu. Élévation bi moo nekk nii comme bële, moom day continuer pour en cas salle de bain bi nekkaat ci kaw. Te loolu boobu nga seen mooy yor installation bi war a demaat nii ci kaw pour beneen salle de bain bi, yóbbaale élévation d'eau bi après, yëpp foofu lay jaare. Ok, installation yi ku si bëgg rek mën nga jël sama numéro 77 508 23 37. Soo defee plombier du Sénégal YouTube, danga gis installation yëpp ñu ngi foofu. Ok, gis nga installation yi moo nekk nii, ñu continuer quoi. Salle de bain bu la regard bi nekk fii, boobu mooy génn nii, am regard, continuer quoi ba ci point bële. Day ànd ak regard bële, booy bi di percer na la bi war a génn foofu. Fii mooy waañ bi. En face na la ngay am évier waañ bi. Bii mooy jël installation bi, mooy jël évacuation bi, mooy yéeg ci kaw pour élévation ci kaw, aération ak ambiance bu ñu bëggaatoon dara ci kaw, foofu lay jaar.